Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Mister Thiam, Family 221 TV. Guys, gannaaw bi ñu leen jaale ki nga xamante ni mooy Papa Thione, di ko jaale Sénégal, di ko jaale Wally Seck, di ñaan suñu borom jégal ko ay bàkkaar, xare ko aljanal firdawsi, saraxam yàlla na yàgg ci loxo njabootam, yàlla na suñu borom teg yërmandeem ci loxo njaboot gi nga xamante ni bàyyi na ko fi, xare ki nga xamante ni mooy Papa Thione aljanal firdawsi. Gars yi, on continue avec actualité. Tey seen chronique, ça porte sur l'affaire Ousmane Tounkara. Ousmane Tounkara, gis ngeen fan yii yëpp moo nekk actualité, peut-être que yi jotoon xew sax moo tax actualité bu fesul ni que dañ ko téye, dañ ko teg loxo fële ci États-Unis d'Amérique. Ousmane Tounkara, kenn dootu ko présenté ndax ñëpp xam nañ ko léegi Sénégal. Mu nekk benn activiste boo xamante ni il est basé aux États-Unis d'Amérique depuis presque wala plus de 20 ans. Mu nekk fa ak njabootam ak ay soxnam. Gis ngeen dañ ko teg loxo, dañ ko teg loxo. Tey li doon daw mooy ni que Ousmane Tounkara bàyyi nañ ko, il est libre. C'est faux. Xaw ma intox la, xaw ma lu mu mënti doon, mais c'est faux. D'après information yu ñu jot, il n'est pas encore libre, maanaam kenn bàyyi gu ko ba ni ñuy wax ak yéen ni kenn bàyyi gu ko. Bon, fan yii gis nañ ko mu fesoon trop au devant de la scène en termes de communication, en termes d'alerte ci mbir bi nga xamante ni moo nekkoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. État du Sénégal wala yenn politiciens dugal ci seen loxo ba ñu tegoon naroon teg loxo Ousmane Sonko. Moom mu doon def ay sorties yu bëri, ay sorties yu bëri, peut-être di dal ci kaw état, di dal ci kaw Macky Sall avec ses ministres, di dal ci kaw régime bi. Sorties yooyu noonu mu doon def nag, ñenn ñi sax ñu ko doon wax. Da ngay gis yenn internautes yi wala yenn commentaire ñu naan: Ousmane Tounkara, fait attention, peut-être balaa li dal Assane Diouf di la dal. Peut-être ba léegi ñaari cas yi bon bokkul, mën na am différence bu ndaw, mais te ñu ñaan Yàlla ba léegi li dal Assane Diouf mu bañ ko dal. Yàlla na gaaw génn ci lu mu nekk ba delluwaat ci wetu njabootam. Mais bon, téye nañ ko, mi ngi service immigration, mi ngi service immigration, mi ngi ICE. Ku wax ICE wax service immigration fële ca États-Unis d'Amérique. Kon li ñuy naan jàpp nañ ko parce que dañ koy jiiñ affaire terroriste wala loo xamante ni menace de mort la wala trouble à l'ordre public wala yu demee noonu, loolu dañ koy écarter, parce que benn bu ñu la jàppee pour mbirum terroriste rek, États-Unis d'Amérique, c'est États-Unis d'Amérique, dañoo yor seeni loi yu strict. Ba pare, ku wax États-Unis d'Amérique wax liberté d'expression, ku wax États-Unis d'Amérique wax démocratie, ku wax États-Unis d'Amérique wax justice. Ñoom duñu ñëw tëb tëb rek jàpp la patam patame la. Non, non, mun na am biñ koy boole wala biñ koy dénoncé. Te sax information yi ñu ngi naan ki ko dénoncé du kenn ku dul son beau frère, maanaam ki nga jabaru Ousmane Tounkara, soxnaam, frère am, soxna Ousmane Tounkara, frère am bi nga xamante ni mi ngi ci consul bu États-Unis, consul bi nga xamante ni consul bu Sénégal la nekk ci États-Unis. Ki fa ne, c'est le beau-frère de Ousmane Tounkara, maanaam soxna Ousmane Tounkara ak kooku ñoo bokk. Kooku moo ko dénoncé parce que kooku APR la nekk, moom moo dénoncé Ousmane Tounkara. Kon bon, buñ ko dénoncé parce que acte terroriste lay def wala ay menace de mort lay def, loolu dañ koy écarter, parce que bu ñu la jàppee États-Unis wala waree ba fu mu mënti doon, bu ñu la jàppee pour acte de terroriste rek, li ñuy njëkk a def mooy couper la avec le monde extérieur. Yow, li ñuy njëkk a def mooy couper la ak le monde extérieur. Te ba léegi loolu gisaguñ ko ci mbir mi wala amagul ci mbir mi. Kon la thèse de jàpp nañ ko parce que affaire terroriste lañ koy jiwal, te dañ koy tegee na leen. Bu nekkee ay si service immigration, c'est parce que lenn moo am, mbirum këyit peut-être lañ koy toppee, mbirum këyit wala lépp loo xamante ne c'est en rapport ak ay papier, moo xam green card la amee wala beneen këyit boo xamante ne américains yi ñu ngi koy jox étranger yu fa nekk pour seen régularisation. Bon, ba léegi information yi ñu topp, Ousmane Tounkara këyitam dafa jeex, mu war ko renouveler. Këyitam dafa jeex, mu war ko renouveler. Si diggante bi nga xamante ni këyit bi jeex na ba mu war ko mën a renouveler, si diggante boobu noonu il est considéré comme un sans-papier. Ñun ñu nekk Europe fii wala ñu nekk si yeneen dëkk yi, United States wala yeneen dëkk yi, xam nañ nu mu demee. Sa këyit bu jeexee ci diggante boobu noonu, donte yor nga këyit mais dafa jeex, validé tul, yow tu es considéré comme un sans-papier parce que yaa ngi dox te amoo këyit, parce que sa këyit jeex na. Dëgg la, yor nga këyit mais dafa jeex. Kon yow ak ki amul këyit ci diggante bu ndaw boobu noonu yéen xaw a yem. Ci diggante boobu la ñu profité dénoncé ko, boole ko. Moo tax moo waral mu nekk service immigration. Waa service immigration fu mu nekk ni ñoom ñoo ko teg loxo, ICE ñoom ñoo ko teg loxo, United States, ku wax ICE wax service immigration, ñoom ñoo ko teg loxo. Kon dañu jàpp ba léegi ba keroog ñu am lu leer, parce que ba léegi kenn mënu ko la wax lii réellement moo tax ñu jàpp ko. Mais ñun analyse bi ñuy def, parce que mi ngi service immigration, mi ngi ICE, mooy ni que këyitam dafa jeex moo tax ñu téye ko.
Kayitam dafa jeex, mu war ko renouveler. Léegi nag, li tax renouveler wu ko, le renouvellement bi yéex, wala lu tax gaaw ko renouveler, wala ndax mu ngi ko doon renouveler mais dafa am tardement, loolu moom moo ko mën a leeral, wala loolu service immigration ay si ñoom ñoo ko mën a leeral nit ñi. Pour l'instant kenn mënu ko ci wax leer lu leer, mais daal li fës ba fës mooy il n'est pas encore libre. Dañu ñaan suñu borom mu gaaw ko saafara ay mbiram ba mu bañ a mel ni comme mbiru Assane Diouf, parce que quoi qu'on puisse dire, sortie yi mu doon def fan yee, sortie yi mu doon def fan yee tax na sénégalais yu bëri gën a xam lu bëri ci mbiru état du Sénégal, gën a xam lu bëri ci Macky Sall, gën a xam lu bëri ak seeni ministre ak seeni député. Bon, nañ ko ñaanal Yàlla, na ko Sénégal yëpp ñaanal Yàlla, parce que ku mel ni Ousmane Tounkara dañ ko soxla, dañ ko soxla, dañ ko soxla au devant de la scène, dañ ko soxla, parce que information yi mu doon véhiculer yéen a ñu bëri. Peut-être que loolu moo doon gêner état, loolu moo doon gêner le président, loolu moo doon gêner consul bi nga xamante ni nee nañ APR la nekk. Peut-être ñoom loolu moo leen doon gêner ba tax ñu bëgg ko fexal. Mais nañu ñaan Yàlla seeni pexe bañ a àttu. Nañ ñaan Yàlla ay mbiram mu gaaw lijjanti ko, parce que koo xamante ni yaa ngi États-Unis, nekk fa ak sa soxna, nekk fa ak sa njaboot, def fa presque 20 ans wala lu ko ëpp, kooku pour man bu ñu la téye rek du tañu ñëw rek patam patamee say mbir noonu noonu noonu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gaaw génn. Encore une fois, l'information bi nga noonu, Ousmane Tounkara n'est pas encore libre. Gars yi, bu leen fàtte, Family 221 TV la, Mister Thiam. Gars yi, abonné la, jàppale chaîne bi, bës cloche bi mën a jot notification. Dañ topp information lépp lu ci bees rek di ngeen ko am fii ci Family 221 TV ak kan Mister Thiam. Gars yi, respect.